La Yankhoba Ka, président regroupement des chauffeurs garage Bambey.
Sëñ bi, tey Bambey TV seet si woo leen di d'abord di leen masawu, parce que tamit yéen a ngi dund situation bu métti. Ñu bëggoon ci résumé rek, depuis état d'urgence bi am ba léegi, naka ngeen ko dundee?
État d'urgence bi mu amee léegi ba tey daal, lu metti la, metti na trop ci ñun, parce que koo fi gis rek parce que borom kër la, këram la yor, te li ñu daan dundee mooy ci oto yi li ñu daan dund. Ñun du ñuy fonctionnaire, ay góorgóorlu lañu. Suñu oto yi képp lañ yor, ci lañuy daan suñu doole. Ñun sonaluñu état ci lenn, sonaluñu kenn ci lenn. Suñu oto yi daal lañuy yor daal di daan suñu doole. Liñ ci am tam suñu njaboot rek lañu yóbbu. Xam nga bu ñu fermé garage yi lu mat léegi mat 2 mois, waaw, xam nga loolu vraiment day métti, loo xam ne saa boo xëyee yow fii nga ñëw jël si li nga yóbbu sa kër, mënatoo ko am, te amul kenn ko ku la ko jox. La nga dencoon ngay jël di copp di ca def. Ah, bu li fekkee dafa doon continuer, ah, xaw ma ci kii lañ nekk, ci feebar bi ñu nekk lañ nekk, wala léegi feebar di gën a yokk pompe ci ñun moom, dina gën a yokk ci ñun.
Ginnaaw jàngat boobu nga def ci situation boobu ba léegi, est-ce que jotul nguur gi jàppale leen? Parce que tamit daw leen.
Waaw.
Ñi gën a sonn ci état d'urgence bi, mën naa ne tey chauffeur si la, parce que nag mënu leen a li ngeen am da ngeen koo dépendre ci daw bi ak ñëw bi, mënatoo leen koo def, amu leen dara, te ay boroomi kër ngeen. Est-ce que loolu nguur gi jotul mu jug ci nag?
Ah kay, ah, da ci war a jóg, parce que xam nga ñoo ngi doon wax ne am na ay ndimbal yi ñuy war a jox, waaye dégg lañ ci amagul rek. Te man sax li ma dégg ci rajo bi ñu annoncé ko, bu fekkee loolu la ñu war ko dimbali chauffeur si, ndimbal loolu boo ko seetum presque bu ñëwee tam xam naa li muy jariñ du jariñ dara, parce que il paraît bien que damaa dégg ne 450 millions la. 450 millions, Sénégal ñaata région la? Du 14 régions. Ñaata département la? Du 45 département. Département bu ne ñaata garas moo fa nekk yoo xam ne sukkandiku ci oto la ñu sukkandiku, ci la ñuy liggéey? Loolu xam nga nombre bi, xam nga nombre bi. Ah, loolu kon bu nee 400 millions lañ leen jox, 400 millions bu ñu ko séddee lu ci am? Te garage yi dafa am ay chauffeur, ami coxeur, ami apprenti, ci garage bi lay dund. Sonaluñu kenn ci lenn. Bu garage fekk garage ngi dox, ñoom ci garage yi dund, duñ déggoo fenn ñuy sànni xeer ak a grève ak am lu leen naqari. Fekk garage bi du ñoom ci garage lay dund, seen yoon nekku ci lenn. Bu demee ba garage nag amatul nag, dara amatul, te ñoom ci garage bi doon dund nag, vraiment loolu moom lu metti la. État buy dimbalee dafa war a def ndimbal boo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñëwee ci ñun duñu dootuñu suñu sonn ba ñu sonnoon dina gën a wàññeeku, wala dootu du mel na meloon, du mu bon bon. Waaye nag 450 millions nga bëgg ko séddalee, xamu nu ñu koy séddalee daal. Waaye ni ñu koy séddalee daal, boo ko seetlee xam naa damay doon vraiment, xam naa doon xaalis boo xam ne bu mën a fàtte benn trou la, parce que boo daan xëy di am 10 000 francs wala nga xëy di am 15 000 francs, léegi boo xëytee 5500 francs sax mënoo ko am. Waxuma 500 sax, 25 francs sax mënoo ko am. Fu la koy jox, foo ko jëlee? Parce que li nga daan yor di ko ci wut, dañ ne demal nga dem gaare ji, parce que li ñu proposé oto mun ci dow, gasoil bi seer na. Bu dee oto 40 places, ñu ne doo yëpp 40 places, da ngay yëpp 20 personnes, 20 personnes distance lay doon, te passé tum amoo droit yokk ko. Mais kenn daw da nga di bañ booy doon def perte laaj sax nga dem gaare ji, mooy dem leen gaare ji rek bañ ko waxee tum ñu tum dégg nañ digal, ñoo ngi dem gaare rek jàpp suñu jàpp. Waaye vraiment lii de bu naree continuer nii dal, ah, bu naree continuer, ça va pas de. Waaw, wax dëgg Yàlla bu ñu seet benn, war nañu seet beneen moyen.
Est-ce que jotul aussi yéen njiitu garage yi seen au niveau ci kaw ñu waxtaan ak nguur gi pour xool ban solution la ñu mën a apporter mbir mi? Parce que aussi tamit toog amoo loo dépassé dina métti, te foog naa sax mooy waral ñenn ñi di forcer di jaar ci suuf seeg di jéem lu ne, parce que tamit toog gis sa njaboot mënoo leen a jox lu ñu lekk aussi néew.
Waaw, ñiy jaar ci suuf si nag ñoom sax, ñoom presque boo koy seet du auto transport en commun yooyu mooy ila war gaynde yi ñuy wax, maanaam Ila Touba yi. Ñoom sax du ñoom du ñu auto transport en commun. Waaye ñi nga xam ne dañuy dugg ci transport en commun, fay seen pièce di def transport, ñoom kenn jaaru ci suuf si, ñëpp a ngi gaari seen oto, ñëpp a ngi taxawal seen oto di déglu. Dañoo foog ne lii du diire, waaye nag kenn xamul fu mu jëm. Comme xel fu mu jëm nag, État war na bu fekkoon mënuñoo daw, xëy na bu ñu doyee dañuy indi, day gën a feer, day gën a law. Ah, mu seet beneen moyen bu mën def na gën a développé xaalis yi, dimbali ci nit ñu baax a baax, jox ko chauffeur si, ah, ñu mën di téye si du yóbbu seen kër, parce que ñun yóbbuñu fenn lu suñu kër rek. Li ñuy liggéey ci garab suñu kër rek lañ ko jëmee, yóbbu feneen su dul suñu kër. Waaye wax dëgg Yàlla, bu ñu ko bëggee def nii tum, ah, bu yàggee butul day dugg ci quartier yi, daj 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 biti ji. Waaw, fa lay mujj ji, parce que doo yor sa kër, saa boo xëyee ñu naan dépense amoo dépense boo ko joxe, la nga yoroon joxe ko ba mu jeex tak tam, fi ngay liggéey mënatu faa liggéey. Ah, loolu ku leen neex tum day wax li ko neex rek. Waaw. Bu ñu xëyee ñun comme li ñuy bañ rek, boo gisee ñu ñëw ci garab, dañuy bañ rek kenn ku fii ñëw def loo xam ne état da koy aaye, di ñëw di fi war di yeb ak ay yebbi. Moo tax su ñu xëyee ñun dañuy ñëw toog suñu garage di surveiller suñu garage. En tout cas li état wax daal, ñun ñoo ngi ci ànd ak moom, waaye nag tum dafa war a jël ay mesures nag yoo xam ne wax dëgg Yàlla tum dina xam ne ay borom kër la ñu gaaree. Ñun duñuy commerçant. Commerçant yi sax dañu leen bàyyi, ñoom bu ñu xëyee dañuy liggéey, dañuy liggéey ba 5 heures ñuy faraatu, du dëgg. Ndimbal bi ñuy wax yëpp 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 yëpp, chauffeur yi lañ war a ne njëkk a dimbal. Ndimbal yi moom ci chauffeur yi la njëkk war a njëkk demee. Liñ naan ay nu sa bourse familiale yi ñuy wax, avant bourse familiale bi ñoom parce que booy seet sax concerné wu leen bu baax, parce que comme que ñoom liggéeyaloo dara buur, chaque 3 mois mu jox la 25 000 francs, yaa ngi nekk seen activité, liggéey seen activité. Chauffeur bi ñu ko fekk ci liggéeyam ne ko arrêté immédiatement, arrêté bu demati. Ñun amuñu bourse wala amuñu dara. Ñun suñu oto yi dañu yaakaaroon rek, yaakaaroon nañu leneen du suñu oto yi. Suñu oto yi boo ko gaaree nag ne bu leen demati, ah, war nga far loo ko war remplacer, war nga ñu jox lu ñu loo xam ne moo ñu koy bëri dimbali, loo xam ne fañ daan li ñu daan jël suñu oto yi, ah, nga jox ñu ko ba ñu mënta jox lu mat tum, nga jox loo xam te wax dëgg dina tane, du dëgg, nga xam ne dañ ci mën di dund. Waaye nii bu ñu bëggee continuer, ça ne va pas de, wax dëgg, ça ne va pas de, ça ne va pas. Te fi mu ne te bourse yi tum, ah, astafurlah, bi ñu waxee aide yi tum, au lieu que ñu bind chauffeur yi, parce que bindu ñu chauffeur yi, boo waxee dañ naan chef de ménage wala kër goo xam ne dafa am bourse familiale, bu ko amee yow man boo def chauffeur bi kenn du la bind. Dañ naan chef bourse ba, bourse ba looy defar ci bourse ba, borom bourse ba la concerné wut.
Dañuy fàtte ne kër yi Kër dina am mais presque ñetti.
Waaw. Waaw, c'est ça, c'est ça. Da nga ñëw ci kër muy genn kër, waaye ku nekk sa dépense, ku nekk ngaa yor sa soxna. Waaye ñoom bu ñu duggee ci kër rek ne alo bi kii kër kenn am na fi, kii ci des kenn wërtam, te noonu bokku ñuy dépense. Chauffeur nag mën a ko gaaree seen lu daan dundee di joxe dépense, nga xëy xëy gaare ko ne ko bul demati, dematut, mu ñëw ngay génne aide, ñuy fa aide nga ko jox ñoo xam ne concerné wu ñun la gën a aide bu ñu mën a jox rek, chauffeur la gën a concerné ne keneen, parce que ñun ñoo gën a yëg affaire bi, ñoo ko gën a yëg, ñoo ko gën a yëg ku ne, ñoo ko gën a yëg jaaykat bi. Jaaykat bi day xëy di jaay lu bon bon, dafa am heure yi ñu ko may rek na ko bul dem, bul demati. Ah, commerçant bi ainsi ko noonu baana ba, waaw, baana baana bi tum, parce que seen luuma yi lañ tas. Waaye ku ci am sam xar boo mënee dox ndànk dem jaay ko, mën koo dem jaay. Chauffeur ga mënti dem fenn, parce que boo yebee juróomi nit génn fii, boo tey ñu jàpp la neel bu ko def, parce que ay nañ la ko, dañu bañ feebar bi yokk. Dañu d'accord nañ ci loolu, waaye nañ ñu seet nu ñu mën a dimbalee, ñu dimbali ñu. Te aide bi ñuy waxtu ñun, aide bi bañ ko waxee ba tey ñun gisaguñu dara, ñoo ngi toog rek gisaguñu dara, vraiment sonn
nañu. Aussi tamit nguur gi li mu prévoir, est-ce que tamit jotul dëkkandoo yi muy waa Bambey ñi nga xamante ni am nañu ñu Yàlla may, te vraiment ñooñu boo demee ci yeneen dëkk yi ñu ngi jàppale seeni population. Yéen soxla woo leen dimbal bu fekkoon ne liggéey baa ngi daw. Au contraire sax yéenay dimbale nit ñi, parce que daan ngeen toog ci garage di am li ngeen mën a dépassé bay maye sax. Ah, kon jamono moo ko laaj. Est-ce que jotul aussi ñi nga xamante ni tey Yàlla may na leen ñu dimbale leen?
Ah, ñun de bi yëf yi soog di commencé, ñun jël nañ suñu alal ñun dimbalee ko état bi, jox suñu jégle suñu xaalis dem dimbali, bokk ci ñuy dimbalee ñun. Xam nga kuy def loolu kon doo ñaan kenn dimbal. Waaye nag yëf yu demee bu bëgg a yàgg ba bëgg a yàgg nag, xam nga ne tum la ñuy dencoon tum vraiment day jeex. Gisuma nag dëkk bi nag kenn ci ñun.
Mu ngi doon wax naan mu ngi lay sant.
Waaw.
Maguette, parce que
Waaw, c'est ça. Man sama garage man génne naa fi 1 740 000 séddale ko chauffeur yi. Chauffeur bu ma jox la 20 000 francs sama garage Bambey fii ci suma kees, génne naa ci 1 740 000 joxe ko. Léegi ñun suñu doole nag foofu la mën a yem, yoratuñu lu ñu jox kenn. Chauffeur yi sonn nañu, man maa leen fi nekkat, sonn nañu. Bambey nag kenn ku fi kuñ fiy dimbali amul. Ku fi ma sa ñëw fi jox nañ Philippe aide la ñoo ko dimbali chauffeur si amul. Man maa ko wax, man Yankhoba Ka mi président de groupement des chauffeurs maa ko wax, amul benn ndimbal dugg ci dëkk bi pour ñu yëpp si ñun. Waxuma ci dëkk.
Li ñuy joxe naan dee leen raxas.
Li ñuy raxasoo kenn jox ñu fi lay yenn boy yu dëkk Waxal Jàmm ñooñu fi jox ay bidon yu kii. Waaw, ay boy la ñoom, ay boy la xale yi dëkk Waxal Jàmm ñooñu ko fiy jël. Ñooñu képp laa fi gis ñoo fi dugg de, joxe fi loolu, joxe fi loolu. Bidon yaa ngi nii ba ngi ñi teg na lay bien mu ngi takk ne pour nga xam ku dugg da ngay raxasu, boo julee pare raxasu, parce que garab sax kenn jox fi, ñoo fi nekk rek. Waaye ñun bu ñu bëggee julli dañuy raxasu, bu ñu bëggee dem tum raxasu, jeex. Mooy bidon yi.
Mais daal ni ñuy gisee ko ci yeneen dëkk yi ñu yëkkati ay saaku ceeb di
Amul, amul, amul fi gar fii lay wax yëpp fi Bambey gi moom. Benn autorité bu fi ñëw bu fi dimbali kenn fii ci autorité amul, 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 amul fii, amul, amul ci garas bii. Maa fi nekk, bu fi amee dinaa ko yëg xanaa bu fi nekk day jaar samay loxo wala ñu wax ma ko.
Te bu doon élection moom waxatuñ ko.
Bu dee élection fii la lay lëjal yi pat nag ba ku dem sa borom dikk, ku dem sa borom dikk. Bu doon élection ba tey kay xam nga fii boo ñëwee da ngay ni may mel xamu na mel ah. Ndimbala bu fi dimbaluñu de, kenn dimbaluñu. Bu kenn dem nag nekk ci rajo bala ngay dem fenn di wax da ñuy dimbali, kenn dimbaluñu, kenn dimbaluñu, kenn nañu dimbaliwul.
Ginnaaw lan ngay tëjee?
Ah, xanaa sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi, di sant Yàlla. Xam ne itam balaa bu fi Yàlla wàcce la rek, ay ñaan Yàlla, Yàlla jeexal ko fi tàkk. Ñi mu dal tum Yàlla nañu wér ak jàmm ak salaam. Dëkk bu mu duggagu tum Yàlla bu mu fa dugg, Yàlla na jeex ci kaw suuf. Ñi jiitu tum ñu jaarale Yàlla, Yàlla yërëm leen, xareen xareen àjjana bi jaay Seydi. Waaw, ok, waaw.